Mbokk yi, ñu dalal sunu gan Abdou Souleye Diop. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay dalal jàmm, di nuyu Georges. Abdou Souleye Diop, xam naa étudiant marocain yu bëri ak sénégalais yu bëri yi dëkk ca Maroc dinañ la xàmmee, ndax jiite nga ay at mbootaayu sénégalais yi nga xam ni ñoo dëkk ca Maroc. Foofa dem nga ba seen patronat foofa, yaay ñaareelu njiit ba, vice président du patronat marocain. Da nga nekk itam expert international ci nañ ci wax ci kanam tuuti, waaye da nga bind livre bu tudd Sénégal à portée de main, le lion sort de la tanière, de sa tanière. Bala ñoo sori ci livre bi, dañuy wax xew-xew boo xam ni laal na Sénégal, laal Maroc, laal Afrique, laal àddina, di jëlum gaal gi fii wutali Europe. Marine bu Maroc lim ci jàpp fan yi, ñun sax mënoon ko xayma, xëy na yaa ñu ci tane. Noo gisee, yow mi nga xam ni doomi Sénégal nga tukki ay at, ak gone yi ni 2023 gi wulee ñaay ci mbëkk mi?
Maa ngi leen di gërëm ci invitation bi, ci dalal bi. Li nga wax ni lu am solo la, ndaxte vraiment lu ñuy métti la, ndax ñun ñi ngi ci yoon bi, ndaxte yoon bi, comme ni ko ñëpp xamee, Maroc li fay rot ci bakkanu doomu Sénégal ci géej gi moom bëri na. Bés bu nekk ñu ooñu ne ñu am na ñun ñu fa marine bi fekk, ñenn ñi ci situation yu doy waar, ñenn ñi malheureusement ñu faatu. Donc loolu métti na et c'est vrai que at bu nekk su jaww ji commencé tàng, nit ñi dañuy jël gaal gi di dem. Li ci métti nag mooy sooy waxtaan ak nit ñi, dañ amatul yaakaar ci Sénégal, te xam nga am ndaw yoo xam ne amatuñ yaakaar ci dëkk, loolu dafa di lu doy waar. Donc ñi ngi koy méttitlu. Autorités yi nag ñi ngi def lu nekk pour bloquer ko, waaye nag ndaw yi suñ amatul yaakaar, day jafe nga tere leen ñu dem.
Ñàkk yaakaar, mais lan la ñuy teg spécifiquement ci seeni loxo liy expliquer ci ñenn ñi dem bi ak risques yi?
Yaakaar naa ne premier point bi mooy dañ xamul lu nekk ci beneen côté bi, ndaxte ñu ci bëri dañ yaakaar ne dañuy gis nit ñi nekk bitim réew di yónnee xaalis, di dem di ñëw, duñ xam toujours nañ fay dundee. Te loolu aussi lu jara xool la, di communiquer ci loolu. Ñaareelu yëf bi mooy bëriwul ay modèles yu ñuy wane ci dëkk bi, jeunes yoo xam ne ñi ngi am na jeunes yu bëri yoo xam ne ñi ngi ciy génn, ñi ngi vraiment góorgóorlu di yore seen waa kër, yore seen njaboot te toog Sénégal. Donc loolu aussi, cas yooyu duñ koy wane lu doy pour wan nit ñi ne quand même am na yeneen possibilité yu dul jël gaal bi. Te aussi lu am solo, xam nga ñi ngi wax waxi gaal gi, mais man saa yu may tukki damay gis aussi jeunes yi dem yoonu Nicaragua bi di fa def xaalis bu bëri, ah, parce que ni mu koy waxee, ku jël 6 millions def ko ci ay billets d'avion, du ñàkk soo jëlee 6 millions boobu tàmbali benn commerce bu ndaw Sénégal wala tàmbali ci dara nga mun ci dem. Donc tey foog ñu xam ne jeunes yi foog ñu joxaat leen yaakaar ci dëkk bi. Joxaat leen yaakaar mooy premièrement jéem leen jàppale, ut ay formation apprentissage yoo xam ne dina tax ñu gën a mun liggéey, ñu gën a mun employable ci société sénégalaise bi. Ñaareel bi aussi ñu xool naka.
Booy bëgguñ loolu de, yooyu daal tukki lañ wax quoi.
Waaw, tukki la ñu wax. Xam nga tukki suñ ko waxee rek, c'est que peut-être que gisuñ yoonu tekki seen dëkk, ndaxte ku gis yoonu tekki sa dëkk, ku gis aussi ñu wax ko.
Mais ku jël 6 millions def ko ci paas jaar ay Nicaragua bëgg a dem Amérique, normalement am nga loo mën a tekkee fii, naw am déet?
Waaw, moo tax ma ne foog ñu won ndaw yi ne am na Sénégal boo xam ne mun nañ ci am yaakaar, mun nañ ci liggéey su fekkee ne teg nañ conditions yi war pour justement yaakaar boobu am. Donc moo tax ma ne lépp ci ni ñuy doxalee réew bi, naka la ñuy Jóg ci xëyu ndaw yi, loolu mooy permettre ëllëg nit ñi gën a am yaakaar ci dëkk bi. Tey réalité la, ndaw yi dañ amatul yaakaar ci seen tekki Sénégal. Donc loolu loo xam ne la war nañ ci jóg, priorité la, ndaxte dëkk boo xam ne plus de 50 % population bi, askan bi, ay ndaw yoo xam ne amuñ 20 at la, fokk ñu teg xëyu ndaw yi comme priorité première u dëkk bi. Te xëyu ndaw yi dafa ànd ak lu bëri, dafa ànd ak action yu gaaw, ndaxte bon, am na ndaw yoo xam ne ñi ngi en âge de travailler. Dafa ànd ak aussi action long terme, ndaxte éducation bokk na ci, formation professionnelle bokk na ci, apprentissage bokk na ci. Donc il faut que mu doon priorité wu askan bi, ndaxte ci la ñuy mun a, parce que quoi qu'on dise, ndaw yi mooy avenir u dëkk bi. Du mag ñi, du ñun, du ñeneen. Ndaw yi ñooy avenir u réew, ñoom ñooy liggéey réew, ñoom ñooy tabax réew. Donc foog ñu jóg ci, foog ñu def ko priorité.
Ren gi ni Dakhla moo gën a fës, moom ñu bëri xamuñ ko woon sax. Mais est-ce que ndaw yaa ngi ba léegi ci enclave Melilla?
Enclave Melilla, xam nga, dafa Melilla dafa gën a métti, dafa commencé doy waar. Donc ak opération européenne.
Surtout répression bi fa amoon.
Répression bi fa amoon. Donc nit ñi gaal gi lañ gën a kii directement à partir de Dakhla jéem ay îles Canaries yi, moom lañ gën a jël que côté Dakhla. Mais ba tey côté Melilla, mais ba tey am na ñoo xam ne ñi ngi continuer di jéem a mbëkk foofu di fa dem. Mais aussi il faut pas oublier que am na aussi ñu bëri ñoo xam ne Dakhla bi ñuy wax dax, ci diggante Dakhla ak Agadir, ci tool yi, am na ju bëri aussi ñoo xam ne ci départ dañ bëggoon dem Europe, te tey ñi ngi liggéey bu baax ci tool yi ci sudu Maroc, di fa daan seen doole, di dem ak ñëw chaque année, di ñibbi Sénégal su màggal jotee, gàmmu jotee wala vacances jotee, ñu ñëw delluwaat di liggéey. Donc il faut que ñuy wane aussi lu ma mun ooyee réussite yooyu pour que nit ñi xam ne bon, am na yeneen yoon daal.
Waaw, léegi sa livre bi nga bind, Abdou Souley Diop, Le Sénégal à portée de main, le lion sort de sa tanière, loo ci tënk?
Livre bi daal, balaa may wax li ma ci tënk, wax rek lu tax ma bind ko. Xam nga, dañ nekk ci Sénégal 12 at ñi ngi ci yoonu développement, def fi PSE, ñi ma avancé. Tey ñuy wax waxi pétrole bi, nekk aussi ci ay joganto yu ñëw. Dañ nekk vraiment ci benn période boo xam ne mun nañ ne ñi ngi ci célébé yoon bi. Am na lu ñuy def ci réew mi, ay politique yu ñu fi mun def ba développement ñëw, waaye suñ jógul ci politique yooyu, suñ deful li ñu war a def aussi, mun nañ rater trajectoire bi. Donc moo tax ma ne comme aussi 30 at maa ngi liggéey ci dëkku Afrique yu bëri ci mbirum développement, di jàppale réew yi ci seen plan de développement. Ma ne nag Sénégal su nekkee ci période yi, c'est important ñun ñi yëngatu ci développement aussi ñu joxe suñ xalaat, joxe suñ niñ koy def ci pour yeneen réew yi, pour suñu réew, xool naka la ñuy proposer dara. Noonu laa ko defee woon veillu élection 2012 yi, parce que aussi génne woon naa benn téere, defaat ko ren pour proposer benn li ma xalaat ne noonu lañ mun a def ba Sénégal génn ci développé wu.
Bala ñoo egg ci ni ñu war a def ba Sénégal développé wu, da nga càmbar wàllum développement wu Sénégal, diagnostic sans complaisance, conclusion, loo ci jàpp?
Conclusion li ma ci jàpp mooy am na jéego yoo xam ne jéego yu am solo yuñ dox. Am na aussi loo xam ne war nañ ko jubbanti. Xam nga, souvent Sénégal, lii tax duñ mun tabax jëmale ko kanam mooy toujours dañuy am clivage entre ñi nga xam ne dañ far ak nguur mi Dañ ñiy farak nguur bi duñ nangu ne am na loo xam ne doxul. Dañuy toujours bugg wax ne lépp a ngi dox, lépp a baax. Ak ñi nekk opposition duñ nangu ne aussi am na jéego yu fi nguur bi dox. Te loolu soo deful diagnostic objectif boo xam ne da ngay reconnaître li dox ba pare xool li doxul mun ci tabax, doo mun avancer, parce que ku ñëw rek day fallaxe li fi nekkoon, jéem a tabax leneen. Te su boobaa munoo tabax ci long terme, te dëkk pour tabax ko foog nga am vision bu sori. Donc am na moo tax ma ne diagnostic sans complaisance ak diagnostic objectif, c'est-à-dire que faruma fii wala fii, dama ñëw sama xam-xam laa jël ni mu koy defee ci réew yëpp ak ni mu koy defee aussi ci su may liggéey pour Sénégal, def diagnostic, xool lan moo fi dox. Te am na lu am solo, lu jéego yu am solo yu fi am, muy wàllum plan Sénégal émergent. Am nañ plan boo xam ne suñ ko doxaloon niñ ko tënkee, peut-être que dinañ def jéego yu gën a rëy. Am na infrastructure yi lu am solo loo xam ne def nañ ko fi. Croissance bi gis nañ ne 12 at yoo xam ne am na jéego yu ci état bi def. Même ci social bi am na jéego yu fi état def, muy mbirum bourse familiale yi, di mbirum caisse maladie universelle. Waaye nag am na ay fànn yoo xam ne niñ ko war a doxee doxalewuñ ko, ba tax na peut-être que pauvreté bi jógewu fii. Tax na aussi am na ñu bëri ñoo xam ne gisuñ seen bopp ci croissance bi ñuy wax. Am na aussi ay politique yoo xam ne peut-être waroon nañ ko gën a saytu pour mun assurer éducation wu ndaw yi, pour mun assurer aussi santé, pour mun assurer aussi logement. Donc diagnostic boobu laa tëral, jóge foofu def ay proposition ci juróomi fànn. Première proposition mooy naka la ñuy doxalee koom bi ba ñëpp gis ci seen bopp, ressources sénégalais yi yokku. Naka la ñuy aussi xoolee secteurs sociaux yi ba bépp sénégalais am ci accès, ndaxte am na nu ñuy doxalee réew mi ba sénégalais yi am accès ci santé, ci njàng boo xam ne dina leen tax a xëy ëllëg, parce que xam nga éducation du question rek am diplôme.
Xanaa kon plan Sénégal émergent gi nu Macky Sall dugal nii du yoon wu baax wi.
Niñ ko bindee, plan bu am solo la, waaye xam nga plan du question mbind rek. Am na question naka nga koy déployer, naka nga koy doxalee, ak question aussi naka ngay tànnee nit ñi koy ndoxal, ak naka la réew mi ci globalement gouvernance bi di doxee. Donc moo tax ma ne plan du question bind rek. Mun nga am plan bu baax de, waaye soo ko tracé mu am ay élection yu jub si, nga ne élection yi jub si kat am na ay enjeu, donc naa modifier parce que lii moo may jox ay voix. Xam nga su boobaa di nga jël peut-être ressources yoo xam ne xaalis boo xam ne pour tabax long terme la, nga ne nga faj ci soxla boo xam ne peut-être dina la jox voix tey, mais dina la yàqal tabax bi nga tàmbali woon. Donc du question.
Plan bi daal yenn saay ci yenn fan wala ci moment bi day mujjee politique da ciy mujjee lalu.
Waa politique daf ci lalu. Xam nga dama naan toujours waxtu développement waxtu bu sori la. Sooy tabax plan de développement, da ngay xool foo jëm fii ak 30 at, fii ak 40 at. Te soo ko tracé, élection yi war a ñëw au bout de 5 ans wala au bout de 2 ans. Xam on le voit depuis 2, 3 ans, waxi élection rek la ñuy wax. Donc yow su fekkee ne yaa ngi ciy seet yan résultat la élection yi di indil, naka ngay def pour que xëcc kii sa boor ak xëcc kii sa boor, di nga ci def yoo xam ne peut-être prévoir koon sa plan, mu yàqal la nag, parce que Sénégal, quoi qu'on dise, suñ ressources yi du ressource illimitée, am na fu mu yem. Donc quelquefois da ngay def arbitrage ne kii fii laa koy def au lieu que ma koy soo ko defee fenn rek, am na feneen fu mu waroon dem foo xam ne doo ko fa dugal. Donc sooy suivre chaque fois élection yi di orienter ci demande publique de ton électorat, donc finalement ce plan ni nga koy doxalee Dina am yu bëri yoo xam ne doo ko mun atteindre, ndaxte ressources yi nga soxla woon pour ce plan à long terme, da nga ko modifier, utiliser ko ci leneen.
Sunu jëflanteeg yeneen réew yi, lu ci mel ni Maroc gi nga xam ni fa nga dëkk ay at a ngi nii, te itam patronat ba fa nekk, kenn ci kilifa ya nga fa. Luy njariñu jëflanteeg réew mu mel ni Maroc? Dafa mel ni ñoom rek ñooy gagné, dafa mel ci perception, ci gis-gisu sénégalais yu bëri, lu mu seq ak Sénégal rek Maroc mooy gagné.
Non, xam nga, sooy jëflanteeg réew, da nga war a xool réew moomu lan la mun a indil. Sooy négocier, sooy coopérer nag, nga teg en face, jël li nga ci soxla, li nga xam ne mun na la apporter, parce que coopération volontariste la. Coopération kenn du ko forcer. Da ngay ñëw gis réew ne ko nañ dox ci lii, nañ dox ci lii, seet nu muy avancer. Léegi soo xoolee tey, am na situation yu bëri yoo xam ne dañ naan coopération bi effectivement peut-être kii moo ciy gagné, kii moo ci dul gagné. Mais tey soo xoolee ren mbéy mi, lu ko sauvé, li ko sauvé, coopération ak Maroc ko sauvé, parce que bi Ukraine tëjee, fépp tëj, engrais amul ci réew mi, kenn xamul naka la agriculteur, naka yeneen béykat yi.
Maroc may Sénégal engrais 10 000 tonnes.
Non seulement may nañ leen 10 000 tonnes, mais aussi jaay nañ leen une quantité d'engrais boo xam ne, parce que Maroc dañ décider ne 4 millions de tonnes d'engrais yoo xam ne ñi ngi ko waroon jëmale feneen, dañ ko consacrer Afrique. Am na partie bu ñu maye, am na partie bu ñu ci jaay.
Ak soble si.
Mooy première chose. Deuxième chose, bi soble si nekkee ci prix yoo xam ne kenn xamu ko, Sénégal, man ci ñi ko njëkk a dox laa bokk, dem gis ministre ne nañ tijji, parce que Maroc dañ ne woon pour bañ a njëg yi bañ a yokku, seen produit yi nga xam ne marocains yi dañ ko soxla, kenn du ko exporter. Donc ñu tëj exportation yi ni kenn bi Sénégal soxlaa soble. Bés bu nekk maa ngi woon ci ministre du commerce di jokkonteeg moom ne ko Sénégal nag, Sénégal instant bi soble bi, parce que veillu Tabaski lañ ko njëkkee. Après Màggal geeg yooyu, pousse leen ñu tijji ne non, comme Sénégal la soxla, nañ tijji yoon bi comme ça.
màggal gi.
Noonu tax soble am ba pare, prix yi à un moment tolloon foo xam ne jéggi na dayoo, prix yi wàññeeku. Donc coopération nag ci truc, xam nga.
Mais au même moment aussi, on sait que Maroc investit dans le secteur bancaire, le secteur de l'immobilier, te ña ca nekk ñoom gisuñu seen bopp.
Non, loolu.
Je donne juste l'exemple de Attijari.
Loolu aussi, xam nga tey am na yoo xam Am na yoo xam ne duñ ko gis, mais xam nga tey am na loo xam ne sax day jafe wax ci rajo yeeg télé yi, parce que xam naa ne su may wax souvent yenn ñi njiite yenn sociétés yeeg yooyu ñi ngi may déglu, parce que dañuy bëgg ma joxe sama analyse ci Sénégal.
CBAO.
Mais tey saa yu état Sénégal émettre soxla xaalis ci marché bi, mais ñan ñooy njëkk a able xaalis? C'est pas banque française yi, souvent banque marocaine yi ñooy ñëw souscrire bon.
Oui, mais après le traitement, parce que le traitement, sénégalais yi liggéey ak ñoom gis ci seen bopp, da ngay gis lu marocain bi mën, sénégalais bi mën ko, ñu bokk di liggéeyoo CBAO, marocain bi di fayeeku lu ëpp foofu li sénégalais bi di fayeeku. Loolu est-ce que jaadu na itam?
Loolu premièrement du xam nga syndicat yi li ñuy wax, man xam naa dossier boobu, xam naa ko bu baax, mënuma ci sori, mais xam naa ko bu baax. Tey marocains yi ñu ci bëri bugguñ ñëw Sénégal, ndaxte lii li ñuy am suñ leen expatrié yeneen dëkk moo tax ne li ñuy am Sénégal. Tey ñi ngi wax waxi marocains yi 12 mois la ñuy fayeeku, sénégalais yi 16 mois la ñuy fayeeku. Loolu kenn waxu ko fenn. Y a beaucoup de choses yoo xam ne duñ ko wax parce que ñoom duñ wax. Mais soo seetee ba seet, sur les 20 000 employés, ñaata marocains ñoo fa nekk? Six marocains ñoo fa nekk. Donc coow loolu du vraiment coow bu ñu war a teg ci table bi. Waxi syndicaliste la, ce qui est normal, ku nekk day défendre ay.
Marocain yi nga faral daal.
Non, du question faral, du question faral. Man ñëpp xam nañ ne ñi ma xam depuis ñi nga nekk Maroc ak Sénégal, ni may pousser coopération bi pour mu équilibrer.
Jërëjëf.
Ci laa nekk bés bu nekk.
Jërëjëf Abdou Souley Diop. Kon ce livre bangook Sénégal à portée de main, le lion sort de sa tanière, programme booy proposé Sénégal mu jëm kanam.
Mbaa doo ci laxas politique rek comme ça rek docteur Malick Diop, wala du la meebaale?
Non, xam nga mbir mi. Ku ci nekk ni nga mun jàppale sa réew nga koy jàppale. Man programme a ngi nii, programme bi nag sama xam nga ku tàmm jàppale li yeneen réew, su jot bi ñëwee pour nga jàppale sa réew, nga jàppale sa réew.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Fati.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous a